Mais Khalil, xaaral ma wàcc ngeen yéegal ko. Xaaral kii Seck, xaaral ma wàcc tapote ngeen yéegal.
Boo xam ne ni amalut njariñ diine mooy yem ci ay tur. Man sunna laay dund, man Yàlla ak yonent bi nee na kese laa lay wax, te loolu du dëgg de, mais ay baat la yu neex nag yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla maanaam amul benn njariñ. Ndax ba ci jamono yonent bi sax am na ñoo xam ne nii am na nu ñu leen daan xàmmee, te boo demoon ci téere mag ñi sax pour nga fekk fa baatu tarixa c'est rare, baatu wérd la ñuy wax. Kon li ñuy def ci biir moo am solo. Wala fa kullu wérdin, gis nga Sëñ Tuubaa waxut fa kullu tarixin de wala yooyu, déedéet déedéet, waxu ko fa kullu wérdin. Kon affaire yi daa am la ñuy def ci biir, muy tudd Yàlla ak yar doom ak tërbiye nit. Léegi nag nit ñi ñu naan ñi dañoo topp diw yoon mooy tarixa, ñu ne ñi ñoo topp tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, moom tudd ko noonu de, dégg nga, ñii dañoo topp tarixa diw, te tarixa noonu boo ko toppee da ngay dem ba ca salafu saale. Damaa bëggoon MC moom bu yéegoon ma tafal ko fi ab texte boo xam ne nii dañuy dem ba ci ñi nga xam ne saxaaba yi ñoo leen yar, ñooñu dañ doon joxante tarixa. Xam naa ne du ko mën a liir, day coow rek. Léegi li ñuy wax ay muhajirin ak lansaar, xanaa yooyu du ay tur. Wa saabixuuna lawwaluuna minal muhaajirina wal ansaar, ah, wa saabixuuna lawwaluuna minal muhaajirina wal ansaar, yooyu xanaa duñu ay julli rek? Lu tax Yàlla woo minal muslimiina? Mais lu tax ñu séparé leen? Parce que ñii ay muhaajiroon lañ, dañoo gàddaay Màkk jóge, ñu xàmmee leen ne ñee kat ñooy muhaajiroon yi, ñee leen dalal ñu ne ñii kat ñooy ansaar yi. Lu tax? Pourtant ay tur kese la, mais amul benn différence ñoom ñaar. Est-ce que dañoo wuute? Ñoom ñëpp ay saxaaba lañ. Gis nga, tur wi doonut problème. Lan moo ne ci biir mooy ñoom ñëpp ay saxaaba lañ, mais ñoom dañuy taxawaalu di fontu nit ñi ci ay tur, ay ahlu sunna wal jamaa, ay nangam bari yi amul njariñ. Ndax yaa ko nekk wala maa ko nekk? Nañ dellu ci téere yi. Buñ delloo ci téere yi da ngay gis ne sufiyanke yi ci boppam ñooy ahlu sunna wal jamaa. Ñoom ahlu biddaa lañ leen wooyee ñoom ci boppam. Boo demee ci borom xam-xam yi, nit biddaa yi gën a mag wahabis yi ci lañ bokk, seeni sëriñ ci lañ bokk. Ibn Taymiya am na ñoo xam ne ni ay nit xuraafaat sax lañ koy wooyee. Boo demee ci Alhaysami ci Jawharul Munazzam la xaw a téere bi dama koy fàttali, dane daa bokk ci xuraafaat Ibn Taymiya mu njëkk a tere tawasul. Xuraafaat la wax. Kon mbir mi du ay tur rek. Da ngay ñëw fii nga ne yow yaa ne ci sunna, nga teg say téere li tax nga ne ci ahlu sunna, delloo ko ci Yàlla ak yonent bi, ñu xam ne ah nekkete kat yaa ne ci. Waaye ay tur rek, man maa ci nekk, buñ ne la noo ci nekkee ngay fontoo nit ñi. Sëñ bi, loolu metti na. Ñoom dañoo dugal ci ay coow. Léegi nag wàllu bidaa, luñ sos mën naa nekk bidaa, luñ yokk mën naa nekk bidaa, lu amul cosaan ci diina mooy bidaa. Moo xam dañ koo sos, moo xam dañ koo yokk. Waaye mais dégg nga, bidaa mooy loo xam ne nii dañ koo def te amul cosaan ci diine. Te loolu boo dikkee ci sufiyanke yi dañ koy tere. Si Tuubaa dafa tere topp bidaa, te daa bokk ci ponki tasawuf bàyyi bidaa. Bu la ko sëñ Saaliw mi jàppaloon ci xoqal bu kaaw di nga ko gis. Oh, biru bi maa ne ngeen baal ma ne damaa xaw a nekkaale ci job bi de, dégg nga. Mbir mi du bidaa mooy loo xam ne nii dafa amut cosaan. Maanaam lii buñ ne la woon ku la ci jiitu doo mën a indi kenn ku la ci jiitu ci Yàlla, ci alxuraan wala yenent bi ci ay xadis wala doxalinu saxaaba yi yu mel noonu. Loolu la ñuy wax bidaa, mooy loo xam dañ koo sos te amut cosaan, lu amut asla ci diine. Waaye du caagin lépp luñ sosee, parce que saxaaba yi ci boppam ñoo taxaw ne nangam ji dañ koo sos. Buxaari, Sahih Muslim, xaw ma Sahih Buxaari, boo ca demee julli taraawiix gi Seydina Omar bi mu ko defee pare dane lii bidaa bu rafet la. Wax dëgg Yàlla mu ngi ci defaa naa Buxaari 2010. Xanaa nag ñoom waxuñ leen aleykum bi sunnati wa sunnatul xulafaa irashidi wala wa sunnatul xulafaa irashidi. Léegi ginnaaw yonent bi mënoon naa wax kay lii sunna su rafet la rek. Lan moo tax ma ne lii bidaa bu rafet la? Ñoom ñu naan bidaa loxa la, te bu dee bidaa loxa la sax kon baaxut kon, ndax kullu bidaatin lañ wax.
Kon loolu laa ci mën a kii, damaa ne ci liggéey bi en attendant ma bàyyi sama sëriñ ñoom Sëñ Saliou ak Mouhamad ñu tontu. Maa ngi jégalu bu baax.
Xale ma laaj la wala.
Waa kii, nañ bàyyi sëriñ bi, sama sëriñ na barkeelu pare, ma am lu ma barkeelu ci bidaa bi rek, incha Allah.
Bisimilah, sëñ Saliou yàggoon na ci kaw, dafa mujjoon wàccaat.
Waaw.
Sëñ Saliou, bisimilah, sëñ Saliou.
Suñu sëriñ yu baax yi, ñu ngi leen di Nuyu lu bari, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ñaan suñu borom sunu kàddu fekk leen ci jàmm.
salaam wa rahmatullah.
Noo ngi ziyaar bu baax suñu sëriñ yooyu nga xam ne ñoo teg kàddu yi, ku ci mel ni Xalilu Rahman Ibra Faati ak suñu mbokk mi nekkoon ci kaw doon leeral lu am solo muy benn Basir. Ala kulli xaal, ñu ngi koy ziyaar moom itam, te itam di ko ñaanal jàmm bu baax a baax, ak Mouhamed, ñu ngi lay ziar yow itam, di ziar Seck borom panel bi ak ñi ci kaw ak ñi ci suuf yépp rek. Ala kulli xaal daal, am na solo, jotaay bi bari na solo lool, solo si bari na, mi ngi noonu. Donc ñun jariñu nañ bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, ci jotaay bi. Mais su fi su kii niñ koy waxee sax, wahabiste yi ñoom seen woote bii nga xam ne dañ koy woote, xaw ma daa wala xaw ma lu mu doon, te seytaane moo leen ko taaralal rek. Bu ko defee, ki nga xam ne xamu day jàpp ne lii moom lu baax la, parce que dañuy mbubboo ne alxuraan ak sunna la, wane nii ñu tari aaya, wane nii ñu ne xaala rasul. Bu ko defee, yow mi ko xamul da ngay jàpp ne woote bi woote bu baax la, fekk ne du woote bu baax, lu bon la. Yàlla seytaane moo leen ko taaralal, seytaane da leen koo taaralal, comme ni ko suñu borom di wax ci alxuraan, day am yu mel noonu. Te ñoom seen xol yi ci boppam moo waw, qassat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytaanu ma kaanu ya'malun. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Am na nu ko suñu borom yàlla waxee daal ci suratul An'am ba ne walakin qassat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytaanu ma kaanu ya'malun. Xam ne seen xol yi ci boppam moo wow koŋ. Bu ko defee nag, seytaane taaralal leen seen jëf yi, taaralal leen seen jëfi nag. Waaw, bu ko defee nag, ñoom dañuy jàpp ne la ñuy def lu baax la, ñu ngi woon ci alxuraan ak sunna, fekk ne la ñuy def dara baaxu ci, duñ ci am ab yool, duñ ci am tuyaaba, duñ ci am tuyaaba. Mi ngi noonu. Wa zayyana lahum shaytaan tamit a'maaluhum fa saddahum ani sabil fa hum laa yahtadun. Bu mel noonu tamit am na itam, nga xam ne seytaane moo leen di taaralal seen li ñuy def, fekk ne ñoom daal la ñuy def ak lay siraatal mustaqim ak a wuute. La ñuy def daal lu wuute la dëgg, mooy fa saddahum ani sabil fa hum laa yahtadun. Ñoom nag duñ jub, duñ jubal. Waaw, ci yoonu seytaane képp rek lañ nekk nag. Mi ngi noonu. Loolu daal mooy li nga xamante ne nii mooy yoonu wahabiste, parce que ñoom dañuy xeex tasawuf chaque jour, ñu naan tasawuf baaxut. Tasawuf, comme ni ko sama sëriñ di waxee rek, sëñ Mbàkke Abdourahman, yàlla na ko suñu borom yàlla sàmm, dafa wax lu am solo. Nee na gars yi daal, bu fekkente ne da nga leen a tasal tasawuf, ne leen tuub, ñu ne lii kat lu baax la, mënut a ñàkk ci diine. Nga ne ragal yàlla, ñu ne ah, loolu kat mënut a ñàkk ci diine. Yaakaar sa borom yàlla, ñu ne ah, mënut a ñàkk ci diine. Doylu mënut a ñàkk ci diine. Dëddu àdduna, dëddu lépp luy jeex, ñu ne mënut a ñàkk ci diine. Wakiilu ci yàlla mënut a ñàkk ci diine. Muñ mënut a ñàkk ci diine. Jihaad ak sa bakkan, ñu ne mënut a ñàkk ci diine. Sant borom bi yàlla, ñu ne mënut a ñàkk ci diine. Ah, gërëm dogali borom bi yàlla yi, ñu ne loolu itam mënut a ñàkk ci diine. Lépp lépp boo ko dajalee nag, teg ko ci palaat, jox leen ne leen tasawuf, ñu ne ah, lii kat baaxut, ñu ne baaxut. Loolu mooy li ci nekk. Dañ naan tasawuf baaxut, te boo xoolee la nga xamante ne nii mooy melokaanu tasawuf, benn boo ci jël rek mënut a ñàkk ci diine. Waaye soo boolee lépp def ci palaat, jox leen ne leen lii mooy tasawuf, ñu ne ah, tasawuf kat baaxut, lu bon a bon la. Mi ngi noonu. Ñoom loolu daal moom mooy seen yitte. Te tasawuf moom daanaka mooy lislaam. Man du may faral di wax naan ay tasawuf daa bokk ci lislaam, mais damay faral di wax naan tasawuf daal dëgg dëgg daal mooy lislaam, te day fardu aynin, comme ni ko al imaamul Ghazali waxee ca Ixya Ulumuddin, te Sëñ Tuubaa nettali ko daat ne amma tasawufu fa fardu ayni la dal Ghazali. Gis nga, la dal Ghazali bi doon ne kon farata jëmm la, jullit bu nekk rek farala ci moom mu dund tasawuf. Ndax bu fekkente ne da nga ne tasawuf mooy jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf sa diggante ak sa borom, nga sellal ko te borom bi yàlla rek tax, daraay ngistal du ci am, dara du rax jëf ji, yàlla képp rek kay tax. Su dee noonu nga déggee tasawuf kat, kon tasawuf farata la, ndax yàlla moo ne wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisina lahu din. Kon tasawuf moom dafay faratay jëmm, comme ni ko al imaamul Ghazali waxee. Mi ngi noonu. Wa kazalika tamit, boo demee suñu borom subhanahu wa taala, mbokk mi nga xam ne doon na ko wax sànq mooy Muhammad, wa an law istaqaamu ala tariqati, ab tariqati, ab tariqa ni mu ñëwee foofu, nga xamante ne nii boo demee ku ci mel ni ci tafsiru Tabari, moom dafa firee tariqa foofu, mu da ko firee al istiqaama, ak njub, ak njub mooy bu ngeen saxoon ci ak njub. Parce que boo demee ci tafsiru Tabari dafa ne wa an law istaqaamu haula al qaasituuna ala tariqati al xaqi wal istiqaamati. Kon tariqatul xaqi wal istiqaamati, loolu moom noonu la firee ak tariqa.
Maanaam yoonu dëgg ak njub, su fekkoon ne da ngeen cee sax rek, suñu borom Yàlla dana leen nandal ci xéewalam ya. Te boo demee ci ponki tasawuf ci al imaamul Ghazali, da nga fay gis daat ne al istiqaama dafa bokk ci ponki li nga xam ne moo di tasawuf. Moom la ko tëjee daat ne summa istiqaamatan fa ni'mat xas la. Mi ngi noonu, nga xam ne la nga xam ne moo di juróom-ñaareelu ponk tasawuf ba mooy ak istiqaama. Moo tax mu ne fa ni'mat, amut moroom, xas la ci jikko. Waaw, maanaam lu yéeme la, lu yéeme la moom istiqaama. Kon istiqaama mooy nga jub xocc, nekk ca la nga xam ne mooy la suñu borom Yàlla digle akub yonentam, bañ koo wàcc benn yoon, nekk ci njub googu. Loolu mooy wa allaw istaqaamu ala tariqati. At tariqa foofu, boo demee ci ki nga xam ne moo di Tabari, moom noonu la ko firee, noonu la ko firee. Wa kazalika tamit nee na Ibnu Abbas tamit noonu la ko firee, ndax dafa wax ne jëlee nañ ci ku ñuy wax Muhammad Ibnu Saadin, mu jëlee ci baayam, mu jëlee ci ammi, mu jëlee ci sana, mu jëlee ci baayam ba tey tamit, mu jëlewaat ci baayam, mu jëlee ci Ibnu Abbas, parce que dafa wax ne xadasani Muhammad Ibnu Saadin qaala sana abi qaala sana ammi qaala sana abi an abihi an Ibni Abbas qawluhu wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa, yaani bil istiqaama. Kon mi ngi noonu, al istiqaama ak attaa. Te loolu dafa bokk ci li nga xam ne moo di, dégg nga maam, ponk tasawuf da caa bokk. Boo xoolee la nga xam ne al imaamul Ghazali rotal na ko, mooy ca ponkam yooyu noonu, bokk na ca la nga xam ne moo di istiqaama. Kon da ngay gis ne léppi tasawuf yi, lépp waa sufiyanke yi, lépp loo xamante ne nii njàngaleem sufiyanke la, dañ koy fekk day ndax day méngoog alxuraan ak sunna, ndax ñoom seen lépp alxuraan ak sunna la. Ndax da ngay dégg Sëñ Tuubaa Seex Xaadim di wax naan wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya sariatu fi bad'in wa gaayaati. Waaw, dafa bokk ci war-waru gaa yu baax yooyu, daa war lool ci ñoom, ñoom sufiyanke yi, dafa war lool ci ñoom, maanaam la nga xamante ni moo di seenu ngir, maanaam seenu yoon, seen yoon wa, seenu yoon, ñoom sufiyanke yi, seenu yoon mooy sariatul islam fii bad'in wa gaayatin. Nee na seenu tàmbali ci sharia la ñuy nekk, buñ àggee tamit ba ca àgguwaay ba, ba ca daltal ba itam, ba ca daltal ba, maanaam ca yemukaay ba, ñoom tamit ñu ngi ci sharia. Maanaam seenu njëlbeen sharia la, seenu yem tamit ci shariatul islamiyya la. Kon ñun loo ñu mën a xasee, ñun sharia suñ lépp la. Wa hiya shariatu fi bad'in wa gaayatin, sharia mooy seen lépp. Bu ñuy tàmbali ci sharia la ñuy tàmbalee, bu ñu demee tamit ba àgg ca Yàlla itam ci sharia la ñuy nekk, duñ ko mas a wàcc, duñ ko mas a wàcc. Kon sharia moom seen yëfa, tudd Yàlla itam suñu yëfa. Da ngay fekk tiijaan yi nga xam ne dañuy nekk ci jàkka yi di wasifa, di tudd Yàlla, ñu ne leen yéen kat li ngeen def nii baaxut, li ngeen def nii baaxut. Waaw, loolu mooy yoonu wahabiste. Jël loo xam ne lu am delluwaay la ci alquran ak sunna, ñu ne la lii baaxut. Waaw, dañ lay bañ rek, dañ koy teg rek ci mbañal, mais dañ ko teg ci xam-xam moom. Waaw, koo xamante ne nii ma nga dajaloo naan astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la, ñu ne loolu baaxut. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ñu ne baaxut, di ko tere, lii baaxut daal, lii bidaa la, ndax saxaaba yi daawuñ ko def. La ilaha illallah, yoon wahabiste baaxut de. Na keneen jël kàddu yii, yoon yi de Yàlla xam na ne yërëm naa ko ci dee de. Yoon wi nii maanaam ay nit ñi ngi ciy dund nii ba dee ji nii nii nii.
Sëñ Saliou, wala firil loolu, Sëñ Saliou, nit ñi gën a xam li Tijaan di wax. Ñi gën koo xam, ñi gën a xam li Tijaan di wax, ba xam Tijaan dañoo ñëw ne Baye Niass wala Maam Maodo. Firil loolu, ñi gën a xam ne lan la Tijaan di wax. Firil loolu, ñi gën
Waaw. Waaw, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la. Ah, loolu de, loolu ñëw na ci xadis sax de, ñëw na xadis bu wér péng. Astaghfirullah alazim, ci Buxaari xaw ma Muslim, ñaar yooyu benn la ci benn Buxaari la Muslim, gis naa ko ci ak la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Waaw, nga xam dañ naan ñi ngi jéggalu suñu borom Yàlla mu màgg mi nga xam ne amul benn yàlla bu dul moom, Yàlla mi nga xam ne mooy ki sax ci ki nga xam ne alxayul xayum, mooy ki nga xam ne moo sax di dund ba faaw nag. Waaw, Yàlla mooy alxayul xayum, nga xamante ni alxayul xayum nag dafa doon tur woo xam ne, waaye foofu sax dañuy xaw a dugg ci wàllum lasaraar. Kon alxayul xayum dafa bokk ci tur yi nga xam ne nit ñi dañuy wax ne, wala ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ne alxayul xayum mooy ismullahi al azam, mooy tur Yàlla bi nga xam ne dafa nëbbatu lool. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko laajoon ismullahi al azam, mu ne ñu xool ko ci ba defe naa daf ko wax daal, benn bi mooy ci suuratul Baqara bokk na ci, benn bi defe naa mu wax ko ci suuratu Taaha, beneen bi fu mu nekkati sax, parce que benn mooy benn bi nekk suuratul Baqara mooy allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, bi nekk ci Taaha defe naa mooy wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Def na beneen tamit de, Beneen mi ngi ci Ali Imran tamit, bopp Ali Imran, alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, mi ngi noonu. Kon benn bi dafa wax ne ñu xool ko ci digg saaru Baqara, beneen bi ñu xool ko ci njëlbéenug Ali Imran, beneen bi defe naa ci suuratu Taaha, mooy wa'anatil wujuuhu lil hayyil qayyum. Kon dañuy gis ne alxayyul qayyum, kon boo fa demee, boo demee ci saar yooyu yëpp da nga fay fekk alxayyul qayyum. Kon loolu ismullahi al azam la. Ñëw na tamit ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, yonent saa sallam daal di wax ne dafa am benn waay boo xam ne da doon julli, après mu daal di ñaan ñaan bi mooy allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan badi'u samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Gis nga, yaa hayyu yaa qayyum. Yonent bi daal di wax ne ñaan na ci turu Yàlla, ci turu Yàlla wi nga xam ne loo ci ñaan Yàlla may la, loo ci ñaan Yàlla may la. Mi ngi noonu, loo ci ñaan rek Yàlla may la. Kon alxayyul qayyum lu yéeme la. Gaa yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum lasaraar ak ay zikr dañ koy jëfandikoo lu bare bari, surtout ay lim yu yéeme. Kon nag ñoom ñu def istigfaar boobu noonu ci alxayyul qayyum nag, nga xam ne moom mooy ismul azam, wala ñenn ñu bëri ci borom xam-xam yi dañ koo jàppee ne moom mooy ismul azam. Comme boo ci ñaanee Yàlla may la, ñu ne astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa, daal ne alxayyul qayyum. Ñi ngi jégalu suñu borom Yàlla mi nga xam ne amul benn Yàlla bu dul moom, Yàlla mi nga xamante ne nii mooy ki sax ci di ki sax ci di dund, ki sax di dund faaw. Waaw, Yàlla mi nga xam ne itam mooy ki amal lépp. Kon alxayyul qayyum lu yéeme la. Waaw, lu ci topp astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Waaw, defe naa ñoom noonu lañ ko dañ koy baamtu rek, astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, astaghfirullah, di ko baamtu, di ko baamtu. Bu ñu ci jógee naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, amul benn Yàlla bu dul Yàlla, ñu ne la déedéet, ñu gaa yi ne la déedéet, loolu baaxut, bi daa la. Nga jógee ca naan Allah Allah, ñu ne la déedéet, loolu baaxut. Nga jógee ca tamit naan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih, di julli ci yonent bi, ñu ne la loolu baaxut, parce que ku ñuy wax, dégg nga maam, yonent sallam daal créé wu ko daal, créé wu ko, kon loolu baaxul. Te da ngay dem, dégg nga maam, ci seeni téere, ba ci sax ku ñuy wax Islam Ibnu Taymiya créé woon na ak salaatu ala nabi boppam, créé woon na salaatu ala nabi boppam. Wa kazalika Ali ibn Abi Talib. Boo demee loolu, benn Basir sax def na ci ay vidéo, man mi tamit ndeysaan gis naa ci téere yam nekk. Kon ñoom dañoo yëpp Seexu Tijaan rek, waaye ndeke jekk nit ñi boroom xam-xam yi fi créé seeni salaatu ala nabi du jeex, du jeex, du jeex. Kon daal yoonu wahabis daal, waaw.
Wérdu Ibnu Taymiya nag, yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaaha illaa anta bi rahmatika astaxiis, te kii indi ko ci Madaariju Saalikiin am na xëy.
Xool loolu, mais loolu yow Xalil, mas ngaa gis gaa yi taf ko ne dañ ciy wax? Mas nga koo gis?
Te li ci gën a garaaw, nee na 40 yoon nga koy def diggante ñaar rakkay fajar ak ñaar rakkay suba, joxe ci waxtu ba pare, joxe ci ngëneel ne ku koy def sa xol du dee.
Ba pare itam joxe ci ab lim, 40, joxe ci ab lim.
Waaw. Li li gën a bañ mooy wutal ko ab wutal ko
Loolu moo gën a Mi ngi noonu.
Moo tax ñoom dañuy waxee mbañeel rek, dañuy waxee mbañeel, mais duñu waxee xam-xam de. Ci mbañeel képp la ñuy waxee, mais duñu waxee xam-xam. Ñoom dañoo bañ suñ mag ñi rek, bañ bañ. Te booy wax dañ ñaan ñun jëmm yi intéressé wuñu, seen mbindu mag ñi moo ñu intéressé. Waaye alors que ni mbindu mag ñi boo ci demee xam-xam la de, mais ñoom jëmm yi ñoo leen intéressé. Dañuy fen de. Maanaam ñoom dañoo bañ mag ñi rek, dañ leen a bañ. Loolu mooy problème bi, dañ leen a bañ. Moo tax daal ma Yàlla jégal, mais gars yi daal ay dooma loola lañ rek, ay dooma loola lañ daal, ay dooma loola lañ rek. Mu ngi noonu daal.
Macha Allah, incha Allah.
Waaye salaamaaleykum Seck.
Waaleykum salaam.
Seck ndaa Seck, gannaaw mag si ñëw na, bàyyi mu dem tëddi man.
Ah, Max dina seeral.
Waaw, bàyyi ma seere ba ci kanam.
Waaye bul dem, bul dem.
Waaw, bàyyi mu dem, bàyyi mu dem rek. Laay damaa xaw a taw te tey moom damaa xaw a kii quoi.
Mas yaakaar naa dina ko
Waaw, kon bisimilah, bisimilah. Kon mag si ñëw na moom, bàyyi ma daw rek. Ay, kon maa ngi jégalu ñëpp, sama sëriñ yi, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax ba suba incha Allah.
Ok.
Aja Seck, doxal.
Solo.
Doxal na.
Mas doxalal.
Mohamed.
Salaamaaleykum.
Na am lu mu doon wax ci kii bi, waaw.
May leen ma laaj, may leen ma laaj, ngeen tontu ma, ngeen ma laaj quoi.
Aca bisimilah, laajal Xalilu Rahman mi ngi fi, sëñ Saliou mu ngi fi, ak Mouhamed a ngi fi ak sang bi ci suuf.
Waaw, Khalil Rahman, gaa yi yëpp rek. Khalil Rahman moom bëgg naa numéro am di ko laaj si wàllu diine. Man moom damaa xaw a gàtt xam-xam te murid gi laa bokk nag.
Am nañu groupe, am nañu
Mi ngi lay déglu.
Léegi dama doon comme ça, ñoom dañoo wax ni waat ci keneen ku dul Yàlla loolu bokkaale la, te nee na si xadis la, te Yonent bi ko wax, loolu la ñu wax. Damaa mos a dégg ñoom ñu koy wax, ñoom waxaa bi si nee nañ booy waat daal waroo waat ci sëriñ ki koo waat ci ku dul Yàlla da ngaa bokkaale. Loolu laa leen bëggoon a laaj man ba xam loolu wér na.
Waaw, xam naa après may bàyyi sama sëriñ yi doon ci waat moom ci Yàlla lañ koy def, waaye lan mooy waat nag dañ cay am problème ñu nag ñoom, ndax boo demee ci seen sëriñ Ibn Taymiya sax, lii ma lay wax, ku ko bëgg a vérifier demal ci Majmuul Fatawa volume 1 bi page 140. Nee na Imaam Ahmad nangu nañu waat ci yonent bi. Waat laa de la ñuy wooyee waat, ndax waat daa am noo koy defee, du fasu, kenn du ko retenir.
Dégg nga li ma leen wax, dem leen ci ah mbaadu li wala dem leen ci volume 1 bu 440 ci ma ñëw fa di nga ko fekk. Mais nag léegi loolu dëgg la, man kaana xaalifan fal yaxlif billah. Léegi nag dafa am ñoom ñun li ñuy wooyee tabarruk. Par exemple man bu may tàmbali sama vidéo yi dama naan bismillah barke borom Tuubaa. Xam nga loolu du waat, ndax awma leen lu may waat foofu. Waat mooy daa am mbir mu taxaw, ñu bëgg a xam ndax dëgg la am du dëgg. Yow nga am position boo taxawee, position boobu nag nga koy saxal, te boo koy saxal da nga naan billahi wallahi watallaahi, wala nga ne wala zi nafsi bi yeddi, comme ni ko yonent bi daan def. Loola la ñuy wax waat. Mais booy loolu am na lu tudd tabarruk, barkeelu, loolu du dugg ci cadre waat. Mais nag bu dee waat nag moom ci waat kese, loolu ñu wax moom dëgg la, ci yéen ci Yàlla kese lañ war a waat. Mais nag daa am ay mbir yoo xam ne, mais nag gis naa xadis yoo xam ne ni aflaxa wa abi boobu seen sëriñ bi mu koy sara dana lii waat la, te loolu moom ci baayam la giñ moom. Loolu nag xam naa damay bàyyi Mouhamed mu ñëw ci, ndax damaa xaw a jàpp ni incha Allah, wala sëñ Salif, bismillah.
Macha Allah, macha Allah.
Waa kii sëñ bi, waaw, gars yi de bu ñu waxee de moom ba pare rek moom ñun moom xanaa dañ ciy barkeel waaye amatuñ liñ ciy wax. Waaw, man de li ma jàng te xam ko, dama xam ne waat ñetti façon gëñ moo am. Ñett: billaahi li ñuy gëñ, wallaahi ak tallaahi. Man ñetti façon gëñ yooyu laa xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa si benn xadis ne man kaana xaalifan fal yaxlif billaahi aw li yasmut. Képp kuy gëñ, yaa déglu bu baax, képp kuy gëñ na nga gëñ ci Yàlla, na nga gëñ ci Yàlla wala nga noppi. Ki waat ne barki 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 Serigne Touba, pourtant kooku waatul de, kooku dafa def lu ñuy tuddee li xale wax ni atabarru. Serigne Touba da koy def lu bëri. Am na benn xasida bu mu bind waa kay xoqal bu kaa nu mu ko ubbee atabarruku bi saadaat. Waaw, Sëñ Saliou su ma jumul noonu la, atabarruku bi saadaat. Dafa am loo xam ne tabarruk la, mooy la Xaliil Rahmaan wax ni sànq, waaye du gëñ. Bu fekkee ci sunna lañ jam, ci sunna képp képp képp, amul fenn foo xam ne nga ne barki nangam ñu considéré ko waat. Déedéet, ñett yi lañ considéré boo ko gëñee ñu xam ne gëñ nga, te ci borom bi képp la ñuy gëñ, muy billaahi, wallaahi ak tallaahi. Waaw, ñetti façon gëñ yooyu daal man laa xam, waaye leneen lu dul loolu man xamee moo ko gëñ. Ok, waaw, loolu laa amoon lu ma si door rek incha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah, buur bi kenn la, bisimilah. Ak kon laaj bi leer na.
Waaw, leer na nañ, jaa ngeen jëfati.
Waaw, Muridullah bi kenn bëgg Serigne Touba bi moom na si ñëw, bëgg Serigne Touba.
Waaw, bëgg, bisimilah, moom laa bëggoon a jox kàddu gi sax nag. Maa ngi lay ziar bu baax, dama bëggoon nga leeral fii rek. Ñu ngi tuub de, bisimilah, ñëwal.
Démb nag damaa jàppoon lool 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 lool. Yenn saa nga jàpp yoo xamante ni da ngay bëgg di suivre, mais doo mën a dugg. Looloo ma dawoon démb nag. Mais maa ngi ziar gaa yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, ku ci mel ni Seck, Khalil Rahman, Mohamed ak Max, ñu ngi koy ziar, sëriñ bi ñu ngi koy ziar, ak waaw bor bi kenn ñu ngi koy, damaa xam ne tur bi nag buur bi kenn ñu ngi lay nuyu bu baax.
Buur bi kenn, waaw, buur bi kenn la bind.
Kon dama ne buur bi kenn la, Yàlla kenn la.
Ah, d'accord, macha Allah, barakallah fiik. Ak Mass Diop ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar. Waaw, li nga xamante ne man moom la gis ci li nga xamante ni moom la ñuy waate tam ñëw ci xadis, te man ñett xadis laa jotoon a gis. Moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee man xalafa bi xayrillah faqad kafara aw ashraka. Képp ku waat te waatoo ci Yàlla, maanaam bokkaa, maanaam weddi nga wala nga bokkaale. Beneen bu ñëw ci benn xadis mu ni man kaana xaalifan fa yaxlif billah aw liyasmut, képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Beneen bi ñëw ne man xalafa bil amaanati fa laysa minna. Kon ñett yooyu man laa ci jotoon gis. Léegi nag li ma ci bëgg a wax mooy comme li Mohamed wax rek, ndax da ngay def tabarruk. Tabarruk mooy barki diw ci barki diw. Kon loolu waatu, man ci li ma ko gis waatu, ndax bu fekkente ni Yàlla yonente bi nee na képp ku waat te waatoo ci Yàlla bokkaale nga wala nga weddi Yàlla. Beneen bi mu ni képp kuy waat sax donte la ngay waat da ci lu wóolu nga maanaam te waatoo ci Yàlla, kooku nekkul ci man. Beneen bi mu ne képp kuy waat na waat ci Yàlla wala mu noppi. Léegi nag boo nee barki Serigne Touba, loolu génn nga ci barki Serigne Touba, ndax loolu Yàlla dugg na fa, maanaam loolu du waat. Man ci comme ni Mohamed, man noonu laa ko waxee woon ci benn panel. Wax dëgg Yàlla loolu jàpp ñu ko waat. Léegi kon beneen bi may leeralaat ci li nga xamante ni moom mooy wàll zikrullah wala tudd Yàlla.
Dafa am solo lool, dama koy faral di wax. Gis ngeen am na benn saxaaba, Abdullahi ibn Amr ibn Aas. Benn saxaaba buñ naan Abdullahi da doon xool lan moo tax mu bokk ci mubashiruna bi janna, Yàlla boole ko ci. Moom Abdullahi topp ko, fexe ba xam këram, dem nemmeeku ko, dem ziyaare ko, dem seeti ko. Waaye moom miinu ko, xamu ko, comme si que gan la ci moom rek. Mu ñëw ni ko damaa bëggoon a dal ak yow, naa damaa tuumuraanke xeet yooyu gaal, mais da doon gëstu lan moo tax bokk ci mubashiruna bi janna. Bi nga xamante ni ñëw na daal di fay fanaan. Li yéem moom danaa naafile guddi, danaa naafile guddi de, waaye mu gis Abdullah ibn Amr ibn As daal di naafile tuuti ci guddi gi, leneen li mu daal di koy tëdd. Moom nag mu gis ni guddi gi jugaatul naafila, loolu jaaxal ko. Mu ni waa man may fanaan, man may naafila di fanaanee naafila, te Abdullah ibn Amr ibn As bokk ci mubashiruna bi janna, yonente bi garanti ko, daal di ko koy wax, te mu gis mu daal di tëdd, gis moom muy naafila, loolu jaaxal. Mais bi mu ko jegee, mi ngi gis yenn saa yi saa bu nelawee ba tourné daal di tudd borom bi subhaanahu wa taala. Fu mu tourné rek, tourné beneen côté, daal di tudd borom bi subhaanahu wa taala, wax subhaanallazi wa bihamdihi, subhaanallahi azim, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Loolu la doon wax. Moom nag mu jàng ci moom Abdullahi moom ni kon ndakate lii li nga xamante ni bokk na ci li ko boole ci mubashiru bi janna, tudd Yàlla bi mu tudd Yàlla bokk na ci. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na kalimataani maanaam xafifataani fi lisaan, saxilataani fi misaan, subhaanallahi azim, subhaanallahi wa bihamdihi. Waxoon na am na ñaari baat yoo xamante ni dañoo oyof lool ci làmmiñ, waaye nag diis ca balance. Ñaari baat yooyu mooy subhaanallahi azim wa subhaanallahi wa bihamdihi. Te loolu lépp génnul ci mag ñi li nga xamante ni mooy wasifa yi nga xamante ni ñu ngi koy def, ndax lépp Allah day delluwaat ci turu borom bi subhaanahu wa taala, ndax sàbbaal suñu borom la. Subhaanallahi azim, tudd naa maag sell suñu borom moom mi nga xamante ni màgg na. Bee nga ñëw ne laa ilaha illallah, amul kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Kon yaa ngi tudd màggaay suñu borom subhaanahu wa taala. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah, mu ni bul mës a dañal sa làmmiñ muy tooy ci tudd borom bi subhaanahu wa taala. Mu daal di ñëwaat ci beneen xadis, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki nga xamante ni day tudd Yàlla ak ki du tudd Yàlla, comme koo xamante ni ku faatu la ak koo xamante ni maanaam ki nga xamante comme koo xamante ni day dund ak koo xamante ni dafa faatu. Mathalu alladi yazkuru rabbahu walladi laa yazkuru rabbahu mathalul hayy wal mayit. Ki tudd Yàlla ak ki du tudd Yàlla comme ku faatu ak kuy dund. Kon booy tudd Yàlla da lay dundal, day dund ak sa ruux. Ki tudd Yàlla nag mënoo leen a yem. Moo tax mës naa wax tam, dama koy faral di wax, mës naa wax ci benn xadis mu ni sabaxal mufarriduuna, ni mufarriduuna raw nañ. Xaalu, ñu daal di koy wax ñoom saxaaba yi, wamal mufarriduuna ya rasulullah? Qaala, mu daal di wax ni mooy ñi nga xamante ni ñooy tudd Yàlla lu bëri, góor yay tudd Yàlla yu bëri ak jigéen ñooy tudd Yàlla yu bëri. Fa qaalu mal mufarriduuna? Qaala azakiruna Allaha kathiran wa zakirat. Bi mu waxee loolu ni mufarriduuna raw nañ, ñun ko ñan la? Mu ni ña nga xamante ni mooy góor yi tudd Yàlla lu bëri ak jigéen ñi tudd Yàlla lu bëri. Ndegam Yàlla mooñ ko digal kay. Léegi bi ñu koy def nag, ñu ni forme bi ñu koy defee, yonent bi daaw ko defee naan, daaw ko defee naan. Maanaam siiwal lu baax kay dafa baax, siiwal lu baax. Ndax Yàlla borom subhaanahu wa taala, boo xoolee julli, am na foo xamante ni Yàlla dañu faa digal ñu yëkkati suñuy kàddu wax ca kaw, biral ko.
Nasir ñëw na fi.
Biralul. Waaw, am foo xamante ni da nga koy wàcc, te loolu lépp dafa am ci affaire yi. Kon gaal loolu laa amoon ci lu ma ciy dolli. Amoon naa ay questions yu ma bëggoon poser nag, mais kon comme que gars yi daa dañoo wàcc, xam naa est-ce que du ma ko jox Mohamed rek, incha Allah.
Wala sëñ
Bismillah, après nga jox ko Mouhamed wala sëñ Saliou, ñoom ñaar ñëpp ko ci kii. Xanaa ñu dalal Mass incha Mass. Waaw, jërëjëf.
Yàlla defal fa jàmm barke.
Ñu dalal Mass.
Loolu daal garaawut moom, comme ça ñaan daane barke Sëriñ Tuubaa wala ngay barke loolu ayut. Kon bu subaa jàmm.
Sëñ Tuubaa tontu ko.
Yooyu ay ndax bon mesi kon bon mesi bëri dina ko leeral yu bëri. Da ngay fexe Rek waaye kon Xalil Rahmaan rek leeral nañ fi yu bëri bëri bëri.
Macha Allah.
Non, loolu dafa ñëw ci xaddi sax, maanaam mooy kën yi nit ki di tawassulu, nit ki di tawassulu mooy gumba gi nga xam ne dafa ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Yow yonente bi Yàlla bi, damaa bëgg nga ñaanal ma ci Yàlla saafara ma."
suñu maam
Yonente bi ne ko: "Bu la neexee ma ñaanal la, Su la neexee tamit nga muñ, waaye soo ko muñee mooy li gën. Gumba gi daal di insister rek ne ko ñaanal ma yow yonente bi Yàlla bi. Waaye nag yonent bi daal koy jox ak ñaan. Ñaan nga mooy lan? Mu ne ko allahuma inni as'aluka bi nabiyika. Gis nga, bi nabiyika, ñaan nga mooy yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci sa darajaab yonent. Kon dafa tawasulu ci yonent bi. Kon di ñaan di tawasulu ci ku baax, borom xam-xam yi nga xam ne dañoo dëgëral tawasul yëpp, xadis boobu noonu moom dañ ci sukk, moom moo dëgëral seen wax. Te xadis boobu noonu nag xadis bu wér la, borom xam-xam yi dégg nga maam wéral nañ ko. Wa kazalika tamit bu fekkee dañoo dem ci li nga xam ne maanaam moo di waat, mën nañoo waat ci billaahi, mën nañoo waat ci wallaahi, mën nañoo waat ci taalaahi, ci ñett yooyu. Waaye tamit dañuy waat ci lépp loo xamante ne nii rek day dellu ci Yàlla. Yonente bi daana waat ci wallazi nafsi bi yaddi, wallazi nafsi bi yaddihi, maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom, kooku mooy Yàlla. Boo ne wa rabbul kaabati, boroom kaaba gi mooy Yàlla. Kon waat daal ci gàttal moom ci Yàlla lañ koy def. Kon ci bépp ci saa boo waatee ci Yàlla nag ca la nga waat defoo ko, kon dafa am loo xam daf la cay war, mooy kafaara. Boo waatee ci Yàlla ca la nga waat defoo ba pare daal di fen, la nga waat kafaara daf la cay war. Léegi su fekkee da ngaa waat ci nit nag te la nga wax defoo ko, ndax kafaara da la cay war? Déedéet, kafaara du la ci war, ndax la nga def du waat. Kon waat dëgg-dëgg ña ngi koy jàppee mooy nga waat ca Yàlla. Comme soo ne woon billaahi wallaahi wa taalaahi, ah damay fase sama jabar ji bu subaa, te bu subaa fasewuma ko, exemple, bu boobaa kat ñu ne la kon da ngay kafaara ndax da ngaa waat te la nga waat du dëgg. Waaye su fekkee da nga ne waat naa ci sëriñ diw daal ne lii kat dinaa ko def te loolu defoo ko, bu boobaa dara du la ca war nag. Def nga li nga xam ne daal mooy fen daal nga def moom, nga jégal ko sa borom Yàlla, waaye kafaara du la ca war ndax la nga def du waat. Kon yooyu noonu gaa yi dañ ci dut bàyyi xel, ñoom dañuy wax waat te xamuñu luy waat. Waaw, dañuy wax waat te xamuñu lay waat, parce que saa boo waatee ci lu du dëgg kafaara daf la cay war. Yooyu ay sew sew la yoo xam ne nit ñi duñ ci bàyyi. Ok, ñi ngi tuub baax.
Macha Allah, sëñ Saliou, am na solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi, leer na lool. Sëriñ Mass, ñu ngi lay dalal nga dig nuyoo. Man dama am benn question bu ma bëgg a laaj sax, xam naa après dama leen koy jox yéen ñett rek ngeen indi ñu ci ay yaatal bu ñu dalalee sëñ Mass ba pare, ndax dafa mel ni mi ngi bëgg a yàgg ci kaw. Sëñ Mass, bisimilah. Mass jox Mass, waaye Mass de dafa mel ni kiiwul, xam naa dafa xaw a nekk
ak jàmm, ñu fanaane jàmm. Man maa ngi ci 3 heures.
Waaye jërëjëf, Yàlla nañu Yàlla may fanaan ak jàmm.
Amin waay, amin.
Question bi may bëgg a laaj mooy dama bëgg a laaj rek ñoom, comme ñoom suñu gars yi fële waa boor bële, ñoom dañ ne loo wax ñu ne la bokkaale. Léegi man bokkaale, dama question bi may laaj ci bokkaale mooy bokkaale ndax lu ñuy fas la ci xol, wala lu ñuy jëf la, wala nit lu nit ki waxte ci làmmañ la, ak bu dee am na ci yooyu yëpp am na ci, bu nekk am na ci bokkaale, lan mooy dëggi-dëggi bokkaale Yàlla suñu borom? Mouhamed, bisimilah, bu dee yaa ngi dégg mën nga tijji sa micro nga ñëwal ma ci bu fekkee jàppandi na.
Waaw, Mouhamed Mën naa ñëw bu fekkee Mouhamed jàppandi na, mën naa ñëw.
rek ku ci ñëw.
Waaw, ñëwal pare, soo sëriñ, ñëwal pare, ñëwal pare.
Waaw, xam nga bu fekkee dañoo wax bokkaale Yàlla, parce que waroom xam-xam yi dañuy faral di wax naan buñ nee ashirk billah, lañ ci jublu mooy an tajala maa Allahi sharikan fi shay'in min xasaisihi kal uluhiya awil rububiya awil asma wa sifaat. Dañuy wax naan bu fekkente ne dañoo wax bokkaale, buñ la koy définiral mooy bokkaale mooy loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko jagoo, nga daal ko cay bokkaale ak keneen, niki ak Yàlla, nga xam ne Yàlla mooy Yàllaay mbindeef yépp, nga bokkaale ca Yàlla ak keneen, jàppe keneen ne mooy sa Yàlla. Wala niki ak li nga xam ne moo di rabbu, mooy rububiya, nga xam ne Yàlla moo moom lépp, mooy borom lépp, nga ne ah man kat diw mooma moom waaye Yàlla moomu ma, nga pas loolee ca sa xol. Niki itam li nga xam ne moo di al asma wa sifaat, ndax Yàlla dafa am ay turam ak ay melokaanam, nga jël ko jox ko keneen ku du borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu noonu mooy bokkaale. Buñ ko waxee loolu mooy bokkaale. Mu am nag, dégg nga maam, li nga xamante ne ni moo di ay anwaa, maanaam dafa am ay xaaj, ndax am na ci bokkaale boo xam ne daf lay génne ci lislaam, am ci bokkaale boo xam ne nag du la génne ci lislaam, waaye dafay doon bàkkaar bu mag a mag ala kulli xaal. Waaye daal yow bu fekkee solo sa question daal mooy lii ma la wax nii, maanaam daal mooy jaam bi ci boppam fas ci xolam ne am na beneen Yàlla bu dul Yàlla borom subhanahu wa taala, mu fas ko ci xolam, bu boobaa bokkaale na. Te loolu noonu ñoom dañu ko tuumaal, te loolu du dëgg, ndax ñun ñoo leen gën a bëgg Yàlla, ñoo leen gën a wéetal Yàlla. Waaw, bi si dañuy tuumaal loolu.
Ñaareel ba itam, jaam bi fas ci xolam ne am na keneen ku ko moom ku dul Yàlla. Ñoom bu dee loolu tamit dañ ñu koy tuumaal rek, waaye loolu du dëgg. Ndax ñu suñu sëriñ si boo jàngee rek da ngay xam ne ñii ñoo wéetal Yàlla, ñoom dañoo jeexoon takk ci borom bi subhaanahu wa taala. Asmaa wa sifaat tamit kazalika noonu, mi ngi noonu. Loolu daal moom mooy bokkaale ala kulli xaal ci tënk selon li nga laaj yow.
Waaw, kii nu mu tudd Serigne, macha Allah de. Waaw, boo xam nga wahabi yu ne yi boo gisee ñu bëgg baatu sirku sirk, gis nga ñoom dañoo jàpp ne ki dem si xabru di ñaan bokkaale nga, ñoom loolu lañ jàpp. Ki dem si xabru di ñaan, nga def tawassul, ñu ne bokkaale nga, nga def istixaasa, ngay sàkku ndimbal ci nit, ñu ne bokkaale nga. Waaw, bokkaale moom gis nga sëñ bi, palaasu Yàlla nga jël ko teg ko nële, dafa palaasu doomu aadama, loolay bo loolay baax comme ni ko sëñ bi tedd bi waxee rek, sama sëriñ. Waaw, gis nga ñoom à chaque fois nag yooyu la ñuy mélangé, jël ko ñàkk seen ñàkk xam, seen ñàkk xamadi définition wu bokkaale moo tax ñoom ñu def ñu ay bokkaale kat, te alors que ñun dañoo set di dañoo sori li ñuy tuddee ak shirk. Moo tax mag ñi biñ ñëwee, waa suuf suufiyanke bi ñu ñëwee, kenn gën leen bëgg Yàlla. Seen ñàkk bañ a ñàkk jël bu Yàlla boole ko ak nit moo tax ñu ne ñu saxal ak li ñu tuddee wahdatul wujud, ba nga xam ne tey jii yow da ngay jàpp ne dara amul, dara existé wul ku dul jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Ibn Arabi bu mu ngi koy junj si benn si abiyaat yi, mu ngi naan fa fil ayn fa fil xalqi aynul xalqi in kunta za aynin, wa fil xaqi aynul xalqi in kunta za aqlin, fa iza kunta za aynin wa aqlin fa ma tara si waa aynun si waa seyun aynun waaxin fihi bi shakli. Nee na bu fekkee ne yow borom xel nga wala borom gis nga, borom basira, nee na doo gis kenn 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 dul benn jëm muy borom bi subhaanahu wa taala. Waa kay, mooy li sëñ bi wax rek, ngir daw wàllum bokkaale rek. Waa kay.
Macha Allah, Seydina Mohamed, bëgg Sëriñ Tuubaa, bisimilah.
Waaw mbokk yi de, daanaka liñ ci leer moom daanaka leer na nañ, macha Allah. Comme mbokk yi moom niñ ko waxee moom noonu la. Mooy en tout cas daal li nga xamante ni moom lañ wax ni moom mooy bokkaale, dafa am ashirkul akbar, am ashirkul asghar. Ñu waxee ashirkul akbar nag mooy anta jaala lillahi nidan, mooy nga jël Yàlla borom bi subhanahu wa taala, maanaam jaare koy muxaarana ci kaneen, maanaam lënkale ko wala nga tëkkale ko ak kaneen. Loolu bu ko def rek dugg nga ci shirkul akbar, bokkaale bu mag. Te Yàlla moom dafa wax ne bokkaale yëpp moom du ci jéggale benn. Inna Allaha la yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla nee na mën naa jéggale lépp ba mu des bokkaale, bokkaale moom du ma ko jéggale. Loolu nag bu ñu demee ci yonente bi dafa wax ni lama suila sallallahu alayhi wa sallam an ay zambin a'zam, niñ ko laajee ban bàkkaar moo gën a màgg ci mag ci bàkkaar yi, qaala an taj'ala lillahi niddan wa huwa xalaqaka, nga jël palaasu Yàlla féetale ko kaneen te moom moo la bind. Loole lañ déggee ci xadis boobu asirku akbar. Moo am nag asirkul azhar, mooy bokkaale boo xamante ni bi gën a ndaw. Ni ñu ko waxee nag moom mooy bokkaale boo xamante ni ñu ne nawaani la, boo xamante ni xafiir ak zahir. Ñu ne azahir nag mooy ngay giiñ comme man kaana xaalifan fa yaxlif billah, ngay giiñ ci koo xamante ni nekkul Yàlla, jël waxuma barke comme ni ñuy def de, maanaam nga jël di diw nga ni nangam, giiñ ci kooku, su boobaa dugg nga nee nañ ci bokkaale boo xamante ni bokkaale bu ndaw la, waaye nag azahir. Ñu ne alxafi nag mooy ka yasiru riya, mooy koo xamante ni day def loo comme ngistal, allazina yurauna wa yamnauna maan, nga xamante ni day dox, day dugg ci ngistal, lépp lu mu def Yàlla taxul, day def ngistal, su boobaa dugg na ci bokkaale bu ndaw. Kon borom xam-xam yi noonu lañ ko leeral. Léegi nag comme sëriñ ni nga ko leeral tamit am na solo, nga xam ne ay rububiya ci borom bi subhaana la moom, nga bañ ko caa bokkaale lenn, nga xamante ni lii borom bi moo ko moom. Uluhiya la nga xamante ni moom ay moom lañ koy jaamoo, nga xamante ni ca jaamoom duñ ko bokkaale lenn, buñ koy jaamu ñu bañ ko cee bokkaale, di jaamu laneen, di jaamu Yàlla di ci rax laneen, ku ko def rek dugg nga ci cadre bokkaale. Asmaa wa sifaatihi comme niñ ko leeral borom xam-xam, nga xam ci ay melokaanam wala ak ay turam nga bañ ko cee bokkaale lenn lenn moom borom subhaanahu wa taala. Loolu gaal laa mënoon leeral ci, waaye leeral nañ macha Allah comme ni ko gaa yi leeral.
La ma ci bëgg a yokk, am na loo xam ne ba tey mbokk yi dañ ko mbokki suñu mbokki wahabiste yi ñoom dañ koo jàppee bokkaale, te loolu dafa am dalil ci sunna. Lépp loo xam ne dafa am dalil ci alxuraan ak sunna rek, loolu moom dañuy jàpp ne mooy lu jóg. Rawatina nag mu doon xadis boo xam ne xadis bu wér la, mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu génnee àdduna alayhi salaatu wasalaam, dafa am benn waay joo xam ne maanaam dañ doon dund benn bekkoor bu metti, bekkoor bu metti daal. Bi mu génnee àdduna alayhi salaatu wasalaam, ña nga xam ne ñoo nekkoon ca jamono jooj ca Makka dañ doon dund bekkoor boo xam ne, wala ca Medina dañ doon dund bekkoor boo xam ne bekkoor bu méttee métti la lool daal, bu méttee lool wax dëgg Yàlla. Xadis bi boo demee ci Musannaf Libni Abi Shayba da nga ko fa fekk ca volume 2 page 356 da nga ko fa fekk. Mu ne xaddasana Abu Muawiya an il Amasi an Abi Saalixin an Maliki Daar, mooy xadisu Maliki Daar bi. Mu ne qaala wa kaana xaazinu Omar ala taamin qaala asaaba annaasu xaqtun, defe naa mooy bekkoor, fi zamani Omar ibn al-Khattab, fa jaa rajulun ila qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah istasqi li ummatika fa innahum qad halaku. Ba fa xadis ba yam, mu ngi noonu. Waaye daal xadis ba la muy wax ci tënk rek mooy dafa amoon bekkoor bu metti boo xam ne dafa am. Bi bekkoor bi amee, dafa am benn waay boo xam ne dafa dem ci xabro bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: "Ey yow ndawab Yàlla bi," woo ko, "yaa rasulallah, ey yow ndawu Yàlla bi, istasqi li ummati, waay waay xettalil saw xeet, innahum qad halaku, ñoom kat ña ngay alku ci bekkoor bu metti, sonn nañ lool, xettali leen." Waaw, mi ngi noonu. Te ñaan nga dafa def effet. Kon loolu noonu bu fekkonte ne jamono ji da nga ko def, dañ naan kii daa bokkaale, te pourtant am na delluwaay de, am na delluwaay. Boo demee ci Musannaf Ibn Abi Shayba, wax dëgg Yàlla, da nga ko fa fekk, muy xadis boo xam ne xadis bu wér la.
Bilal Ibnu Xaaris dafa mel moom moo ko solo.
Moo ko solo, jeex na, mi ngi noonu.
Moom moo ko solo muy, waaw, comme ni nga ko nettalee, loolee la wax.
Mi ngi noonu.
Istasqa li ummatika fa innahum halaku, fa ataahu Rasulullah sallam fil manam fa axbarahu annahum yusxuuna xaw ma yusxawna, comme ni nga ko dama jàppatu xadis bi nag, mais comme li nga wax nii laay kii ngir ñëw def tawasul ak istiaada ci moom, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sax su ma jum ci ay gént la ko dikkale. La ko dikkale ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangul na ko ñaanam boobu.
Xadis ba maanaam mat na xadis ba dafa wax ne istasqi li ummatika fa innahum qad halaku, fa ata rajula fi lmanaami fa qiila lahu iti Omar fa aqri'hu salaama wa axbirhu annakum mustaqimuuna wa qul lahu alayka alkaysu, alayka alkaysu. Fa ataa Omara fa axbarahu fa baka Omaru summa qaala ya rabbi laa ulu illa ma ajastu anhu. Xadis bi mi ngi nekk ci volume 6 page 356 ci Musannaf Ibnu Abi Shayba. Kon xadis boobu dafa wér moo kon xettali ko ci yonent bi alayhi salaam, loolu lu am dalil la, lu am dalil la. Léegi nag gaa yi ñoom dañoo jàngut, gaa yi dañoo jàngut. Tawassulu ci yonent bi tamit dafa am dalil, moom tamit xadis bu wér la, mooy xadisu darirul basar, mooy gumba googu noonu. Boobu itam doon xadis bu wér wér. Gaa yi xadis yu wér yi rek la ñuy dàq de, man loolu jaaxal na ma, xaw ma loolu gàtt xam-xam la, xaw ma iñaan.
Même suñu maam Aadama sax, comme bi nga xamante ni def na erreur bi nga xamante ni ba suñu borom naroon koo tàbbil, boo demee ci Tabaraani yi, mooy xadis ba mu indi sax gars yi dañ koo dàkk ak Xaakim, mooy xadis bi nga xamante ni dañ bi mu xoolee, bi mu yëkkatee boppam xool aras, gis sa suuf aras ñu bind fa laa ilaha illallah, mu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu daal koy jéggal ci baatu ci barke Seydina Muhammad. Moo tax qaala yaa rabbi asaluka bi xaqi Muhammad illa gafarta li. Nga xamante ni kon boobu def na istighaasa ci barke Seydina Muhammad, suñu borom daal di ko ci jéggal. Ñoom xadis boobu sax dañ daal dañ ko
Waaw, ci xadis boobu noonu ci la ko suñu borom Yàlla ne ko foo xamee yonente bi, mu ne ko bi nga ma bindee ba matal sama bind, damaa yëkkati sama bopp ci kaw aras, gis nga bind fa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ma xam ne kii nga xam ne da ngaa toftal turam ci saw tur, ko am daraja la ci yow, moo tax ma ñaan la ci turam. Suñu borom Yàlla daal ne ko jéggal naa la. Xadis boobu noonu ñëw na ci Tabaraani wa kazalika sax même xadis boobu noonu. Ma xamal la benn affaire, Ibnu Taymiya rotal na ko ci Majmuul Fatawa. Loolu mooy li gën a wér, ñëw na ci ay téere yu bari.
Ah, macha Allah, jërë ngeen jëf. Macha Allah, sëñ Saliou ak bëgg sëñ Tuubaa. Beneen bi may laaj tamit te ñu yàpp ko lool mooy exemple tey boo ñëwee ne ma sëñ bi na nga def, ma ne la maa ngi sant Sëriñ Tuubaa, ñu ne war a wax loolu, kenn warul sant, Yàlla rek lañ war a sant. Boobu aussi bëgg naa ci ngeen leen ma ci ay dalil.
Ah, loolu moom ay wax la rek, loolu moom ay wax la rek. Yàlla rek la ñu war a sant moom. Wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ne nii daf koy wax, kooku moom maa ngi lay teel a xamal ne kooku moom daa jàngut moom, kooku moom jàngut. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne santul nit, dégg nga maam, du sant Yàlla. Waaw, Képp koo xam ne santu nit du sant Yàlla. Kon ki jógee fale nag di dox sa digganteeg sant Yàlla moom, kooku dañ ko war a laaj, dañ ko war a laaj dalil, dañ ko war a laaj dalil. Waaw, dañ ko war a laaj dalil, ndax yonent bi sallam moo ko wax, moo ko wax mu leer nañ, mu ne ku santu nit doo sant Yàlla, ku sant Yàlla. Tegal ma ko noonu, tegal ma ko noonu, tegal ma ko noonu, maa ngi koy ñëw jël, tegal ma ko noonu.
Yàlla moo ko yeyoo. Lu ci mel ne ba kalima alhamdu nga xamante ni yooyu doon nañ ci am sax ñu ci doon débat. Dafa am baat yoo xamante ni dafa am alhamdu ak ashukru. Ashukru nag mooy baat bi nga xamante ni mooy nga remercier nit, mën nga ko defal nit, mais dafa am cant boo xamante ni lu ci mel ne alhamdu, loolu nga xamante ni Yàlla moom moo ko moom, moo ko yeyoo. Mais comme ni ngi Serigne wax rek, am na lu yonente bi waxoon: ku dul sant nit, ku dul sant Yàlla doo sant nit. Doo sant nit.
Te sama waa ji, xadis boobu noonu dafa doon xadis bu wér boo xam ne boo demee ci Tirmizi ma nga fa, ak ci xadis yu bare yu bare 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 bare. Yonent bi salaam moo ko wax. Moo tax sant ba pare suñu borom Yàlla defe naa wax na ci alxuraanu karim daat ne: hal jazaa'ul ixsaani illa al ixsaan, hal jazaa'ul ixsaani illa al ixsaan. Loolu mooy lan? Ndax am na fayu ku rafetal jëmee ci yow lu dul nga rafetal jëmee ci moom? Bu fekkente nit daf laa defal xéewal, defal la ay teraanga, ndax amoo droit ne ko yow kat maa ngi lay sant? Ah kay, loolu mooy hal jazaa'ul ixsaan illa al ixsaan. Ki rafetal moom moo xam daf laa yar ci. Bu fekkente ne ñun suñu sëriñ li ñu rafetalee jëmee ci ñun mooy dañoo jàngal diine. Ku mel ni Sëñ Tuubaa daf ñoo jàngal suñu diine. Man Sëñ Tuubaa dama koy sant. Xam ndax dama koy sant? Man sama farataayu julli, Sëñ Tuubaa moo ma ko jàngal, ci ay téereem laa ko jàngee. Sunnaay julli ci ay téereem laa ko jàngee. Farataay koor ci ay téereem laa ko jàngee. Sunnaay koor ci ay téereem laa ko jànge. Tazawudu sixaar ba ma koy mokkal lu ndaw laa. Ab wahabiste mas naa yëg ci panel la, mu naan ma lan mooy farataayu julli. Damaa jékki-jékki rek tari bayi de, man dama koo taril la ma jàngoon ci tazawudu sixaar. Kon danaa ko sant ndax dafa ma koo yombalal. Kon hal jazaa'ul ixsaani illa al ixsaan, dafa rafetal jëme ci man, mooy daf maa yombalal diine ji, kon dama ko war a sant. Loolu la yéen daan ne man laa yaskuri naasa laa yaskurillaaha. Xadis boo xam ne Tirmizi moo ko nettali, muy xadis bu wér, nga xam ne dañoo jëlee ci saxaaba ba ma nga tudd Asad Ibnu Qaysin, mu jëlee ci yonente bi alayhi salaam, mu ne yonente bi moo ne képp koo xam ne du sant nit ñi, kooku kat du sant Yàlla. Kon ki nga xamante ni day bañ ku sant nit, kooku dafa juum. Nit kay bu fekkee daf laa defal teraanga, di nga ko sant. Léegi nag la nga xam ne moom la ñuy bañ te Muridul Xaddim yi wax ko, mooy loo xam ne suñu borom Yàlla moom moo la ko defal, nga bàyyi fi Yàlla sant keneen. Niki kat ak wér goo xamante ne nii xam nga ne suñu borom Yàlla rek moo mën a wéral ab jaam, nga tawatoon ba sonn lool, suñu Yàlla dafa la taw feex nga wér, nga war koo sant kat, nga may sant man Baye Zale mii, loolu dañ koy tere. Wala kat nga lekk ba suur te suñu borom subhaanahu wa taala moo la xéewale ñam wi, nga war a sant keneen, waaye nga war a sant Yàlla, nga sant keneen. Déedéet, bu boobaa santal Yàlla, waaye santal tamit ka nga xam ne par exemple moo joxe dépense ba pare nga sant ka nga xam ne togg na. Yooyu yëpp bañuñ ko, waaye sant nit moom dañ koy bañ moom, loolu moom du xam-xam, loolu moom wérut moom. Nit dañ koy sant ba dee, loolu moom mooy li wér moom.
Te kii sëñ bi, li gën a doy waar ci dégg na xadis bi, gis nga sant balaa muy wër dëgg-dëgg dafa fekk da ngaa sant nit. Mooy xadis bi ngay indi noonu, te jàng nañ si avant ñu jàng Laxdari yi, avant nga koy jàng, boo ñëwee si lafzu alhamdu, borom xam-xam yi dañoo xaaj sant ci ñeent xaaj, comme ni ñu ko bokk jàngee ñun ñëpp. Yàlla moo njëkk a sant boppam, muy alhamdulillahi rabbil alamin. Boobu sant la bu nga xam ne Yàlla képp moom moo ko jagoo, muy sant yi nga xam ne si yarji'u ila nafsihi, ci Yàlla lay dellu. Waaye tamit am na sant boo xam ne jaam bi ci boppam moo koy sant Yàlla, mooy waaw jëj boo xam ne Yàlla moo la kiiwal, moo la defal ab xiiwal goo xam ne yow si jëmmu boppam, comme Mariama am na xéwal goo xam ne jaarul ci doomu aadama, ci Yàlla lay jógee direct ba ñaan ko qaala anna laki haada, qaala huwa min indillah, waaw, inna Allah yarzuqu man yasha bi gayri xisaab. Léegi xéwal googee Mariama mënu ko delloo fenn ku dul ci borom bi. Waaye tamit am na sant boo xam ne dafa Yàlla si jëm boppam tamit sant na jaam bi, mooy comme ni ko waxee, ni ko bokkee jàng ci Alxuraan: ni'mal abdu innahu awwaab, ni'mal abd innahu awwaab. Boobu sant la boo xam ne ci Yàlla jógee dem ci jaam bi. Waaye beneen sant bi mooy bi mag sa laajte, mooy sant boo xam ne dafa dox si diggante nit ak nit. Xam nga sëriñ mi nee na bi muy nekk ndaw la mokkal tazawud. Nga gis ne nee nañ ay lu bëri si wàllum jaamu Yàllam, bu nekkoon Sëñ Tuubaa du ko xam.
Gis nga kon sëriñ mii nii bu santul Sëriñ Touba kon gorewul, kon du def lenn lu dul sant Seexul Xadim ci xéwal gum ko defaral. Kon nag sant googee mooy sant gi nga xam ne dafa dox si diggante gi nit ak nit. Kon ñeenti façon cant yooyu am. Waaw, muy lu am solo trop, macha Allah. Ñoo ngi doon teewlu seen kii, am na solo trop.
Xam nga, gis nga cant sax, cant moom nit ki koy def mooy ta saa nit defal la dara nga daal di koy remercier daal di.
Ñoo ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi. Fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.